Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi jaala Ahmad alqadimi xutwati saman, kama jaala simaami ahli samani ala yadi alkarim, wantaqabahu wa sayrahu qaadiman li sayyidil mursalin alayhi salaatu wassalaam bi talabi minhu. Kama qaala ridwanullahi alayhi: raama rasulullahi min ilahi kawni qadimahu wa abdallah. Wa baadu, nuhayyikum tahiyatal islam, assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sénégal ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen masaw ci coono yi, di leen jaajëfal, di ñaan sunu Borom dimbali nu ba nu yàgg ko fekk te di ko tal. Di ñaanal Cheikh Moudou Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam ak mbooleem ko sant Mbacké. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall itam, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam ak mbooleem ko sant Fall. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bassir mii nga xam ni moom la Yàlla jox yen bii ci bis bu tedd bii, bu màgg bii, di bisu waaw góori Serigne Touba ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Di ci santit sunu sëriñ, Serigne Falilou Fall, jëwriñ Cheikh Modou Aminta Fall, ak jëwriñam Cheikh Moussa Fall Falilou ak njaboot gi yépp. Di leen sant yéen ñii nga xam ni yéen a yore média yi di ko yaatal. Dafa mel ne dañu ni barigo ci kaw tund, bu ñu nee nañu ko wàccee, teg ca sa loxo, bokk ca ña ko wàccee, moo gën di seetaan, ndax du tee barigo bi wàcc. Yéen kon mooy siiwal gi ngeen di siiwal mbirum Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Kon yéen it, Yàlla na Yàlla jàppale leen ci daraja Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Amadou Bassir, ci barkeb màggug ngërëmal borom bis bi. Xam naa Serigne Touba moom, ginnaaw moo bind ci xalim ak boppam loo xam ne ñit ñi teg nañu bët lu tax ñu mën koo gëm. Moom moo bind ni yonant bi alayhi salaam moo sàkku ci Yàlla boromam, moom Sëñ Bamba mu liggéeyal ko. Raama rasulullahi min ilahi kawni qadimahu wa abdallah. Jooju wax nag, bu ko Sëriñ Tuubaa waxee te gisuñu lu ni mel ci aw doxinam mbaa ñoñam, manes na ko weddi. Waaye sàkku gis sëriñ yonent bi sàkku Sëriñ Tuubaa nekk jëwriñam ci lislaam, loolu nit ñi teg nañ ci bët te ko lamb daj ko. Looloo tax mu war a mën a nekk jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, ndax ku yonent bi gërëmul du la sàkkoo liggéeyloo. Kuy làq ngërëmal yonent bi nag, mën nañu làq na ngërëmal Yàlla. Ki làq ngërëmal Yàlla, bu ñu nee moo gërëm Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ci bisub tey bii di 17 fan, nga seet ni leen Yàlla lëkkalee ak yonent bi alayhi salaam. Màggal gi dafa jàll, te màggal gi fit naa ko lal. Li Alxuraan di wax ne: sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Yàlla xal set naa def ginnaaw jafe jàppandi. Fitna ji ñu tegoon Serigne Touba ngir bëgg man suuxal lislaam, Serigne Touba dige ci ak boroomam ak ab yonantam. Tiisu metti lool, mu man koo muñ, supporté ko, téeñu yen bi, yenu yen bi, te danga am tal na ko it nag te daanuwul. Mu dem ba Gabon, dellu siwaat te indiwulub liggéey. Mu làq ngërëmal Yàlla, làq ngërëmal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Ñi fi baax ñépp gërëm Serigne Touba. Bu ñu demee ba ni moo gërëm Cheikh Ibrahima Fall ci bis bii, wares na koo xam, ngir kenn mënut a tudd Sëñ Bamba te tuddoo Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Te sëriñ bi moo bindoon ni: katabtu fil bahri anni la amaddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini. Nee na ci géej ga la ko bindewoon. Te booba tubaab yaa ngi koy xëlintoo li ñu am ak di ko won ni ko bu nu la joxul doo am. Sëriñ bi bindal boppam ni: boobee laa bind ci sama loxo ni sama loxo bii duma ko tàllal ab nasaraan, ndax ndox ak bënit la ñuy jaamu te dañuy jeexal. Ñu ne ko: waa kon fooy jële loo am? Mu ne: lillahi jàlla yadi wal qalbu ma'badani. Ñu ne ko: am nga dara? Mu ne: wasaaxali fawqa ma inda sulaytini. Jox naa Yàlla sama loxo, jox naa ko sama xol, jox naa ko sama yaram. Moo tax defal na ma lu foote kaw la ci buur yi. Loolu feeñ na bisub tey bii ci Cheikh Mamadou Bassirou mi. Cheikh Bassirou Alxuraan mi Yàlla wàcce bis bi ci moom, mi ngi nii ñu di ko rang.
Tarang bi jubluwuñ ci lu dul fab li ñu yor jox ko boole kooki jooy. Loolu buur mënu ko am. Buur mënu koo am. Benn la ci te taalibi la. Moom Cheikh Bassirou mi taalibi la ci yoon wi. Waaye ñi ngi koy rang di ko jox, te li ñu koy jox buur a ko gën a bëgg, waaye mënu ko amee noonu. Kon loolu bokk na ci li Sëriñ Tuubaa am te buur amu ko. Wa saaxali fawqa ma inda sulaytini. Bis bi nag, boo gisee màggal gi jàll, gàmmu gi yonent bi tege ci, mu nekk ci biir gàmmu gi, nga xam ne lëkkale bi doxal coobare sunu borom la ak nangum liggéey. Coonob Sëriñ Tuubaa bi mu doon sante boromam ngir dolli ko gu muy dolli ko ay ngëneel ci daraji Rasulullah. Gàmmu gi topp ci, ñuy màggal guddi juddu Rasulullah alayhi salaam. Ci biir gàmmu gi nag, Cheikh Ibra am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kii ku koy kalkale da nga ko xamul. Ah, waaye bu ñu ko xamoon duñu ko kalkale. Cheikh Ibra amul morom. Te it nag ko ko am doo am morom. Gis nga, boo gisee Serigne Touba sax ñu ne amul morom, bul seet dayo bi, bul seet jaamu Yàlla gi, bul seet géej gi, bul seet dimbalee gi. Tàmbaleel ci Cheikh Ibrahima Fall ba xam am na kenn ku ko amam déet. Bu fekkee keneen amu ko rek, Sëriñ Cheikh kenn du mel ne Serigne Touba. Ko amoon Cheikh Ibra, Serigne Touba mën a am keneen wane ko. Ba mu ne goo kenn deewul didi, waaye kon càppantate la Sëñ Bambay wax. Kon war nañu ko xamee noonu. Bis bi nag day bisum njariñ. Te Cheikh Ibra musta nëbbu njariñ lu mu jële Serigne Touba. Danaa wax ni ñëw leen nu bokk jëriñoo Serigne Touba. Bokk jëriñoo Serigne Touba mooy ni mu ko doxale. Gis nga yoonu murit wii ñuy xool ak ni ñu koy doxale, ku ci royul Cheikh Ibrahima Fall saw doxin baaxul. Ak noo mën a mel ak koo mën a doon, di nga nangu ku la yilif, di nga nangoo joxe, di nga ñimab coono, di nga bëgg te du am frontière, di nga joxe te dooni jeexal naa, di nga mokk pooj, di nga gëm, di nga amu bëgg li yoon wi laaj. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati. Yett la, duñu tàqale ko. Da ngay amuk bëgg ci sëriñ bi ba doo ci am sago. Ngay liggéeyal sëriñ bi te doo nangoo wàcc. Loo am yut sëriñ bi te loo ko jox xeeb ko. Yett yi day mën a ànd nga door a doon murit. Te yett yooyu, képp ko topp Sëriñ Tuubaa di ko raamal, Cheikh Ibra du ci sa morom. Kiy joxe addiya ba ñu di ko yéem, mu ne joxe guma addiya, nit ñi jaaxle. Mun leen bu ngeen demee ba gisatu leen ma, ci laay gën a mën a joxe Sëriñ Bamba addiya. Nga gis màggal gi bi mu jàllee, li ñu amee ci barabu Cheikh Ibrahima Fall bi, ñu waññi ko mu di million, ñu teg ko ci loxol Cheikh Ibra, mu jox ko Serigne Touba, ni ko addiyee Cheikh Ibra ngoog. Loolu monsieur su ko xalaat, kenn mënu koo amit nag ci fa sa barab. Dafa bari yoo xam ne bu ngeen ko déggee, nun murit yi mbaa nun Baay Faal yi, bu mu noon a xari ki nga dóor ñett ba ñu wadd bakkanam teppee ko akob lexam, muy jooy, munta wax jàmm. Ki bëgg li nga am te mënu koo am, mu ne ca gannaaw di ko jéem a ñaawal, da ko munta am. Kuy wax sa tànk yi las da la féete ginnaaw, waaye bu la rawan du xam nooy doxe. Loola waral coow li ñuy soow di jéem a tuutal mbirum murit, rawatina Baay Faal. Waaye li may faral di wax rek, dañu ne ku yab naar njëgg ma nga dajeel, waaye boo dajee gell wàllu naar di nga xam ne gell waru naar di su ko yab. Ku yab Baay Faal da ngaa daje ñi ko tudd te doonuñu ko. Waaye boo dikkee ci Baay Faal fii, boo fi ñëwee gis Seex Basiiru ak ñi koy liggéeyal ak addiya ji ñu koy jox, di nga xam ne Baay Faal fowul foluwul. Te Sëriñ Seex Ibrahima Fall toppiwul Sëriñ Tuubaa ay woy mbaa am pecc mbaa ay caaxaan. Da daal liggéey di ko yët, di tudd Yàlla muy dégg, di bale kër gi, di root ndaa yi, di sàkket sàkket yi, di defar mbaar yi. Noonu la seen Sëriñ Seex Ibra toppe woon Sëriñ Tuubaa, waaye toppewu ko woon ay woy ak i caaxaan. Mbaa dégg nga loolu? Loolu nag moo nekk fii ci kër gi nu nekk nii. Seex Basiiru Fall alxuraan ne ci bopp bi. Xanaa li gën a doy waar ci mën ko yim moo Seex Basiiru Fall alxuraan, ndax moom rek fi jàng alxuraan? Ndax moom rek ko mokkal? Baay Faal yi ñëpp a mokkal alxuraan, jaar ko boor bu ne. Waaye lu tax Yàlla ni coqet sekkerab alxuraan féetale ko ci moom te mu bokk ci sët yi? Bu ñu koy Basiiru rek ñu ne alxuraan.
Loolu bu fekkee ni attanu ko woon, bis bi du ñëw di wëreelu ba tege ci loxoom, mu xeeb ci boppam dem yëpp kilifaam. Kilifaam xool ko xam ne attan na ko, mu teg ko ci loxoom, mu di ko liggéeyee nag noo xam ne mën naa am bu ko keneen yoroon du xalaat nii mu koy doxale. Ay kaamil, ay xasida, salaatu ala nabi, ay tasbiya, ay tahlil, ay istixfaar, ay sàkki sarax, ay bernde, nga wëlbati ko di ko def ba noppi nag ne lépp lu ciy juddoo te muy ngëneel ak yërmande jox nañ ko Cheikh Ibrahima Fall addiya. Loolu xel du ko rek. Loolu bari na ñoo xam boo leen tegee seen loxo ci lu mel nii dañ ciy wutum koom di ko denc. Cheikh Bassirou lu ñëw mu wàllax di ko jox ko Cheikh Ibrahima Fall, mu jox ko Serigne Touba. Noonu la ñuy liggéeyee la Serigne Touba. Kon yéen ñii ñëw te bis bi tax leen a dikk, ngeen di ko jéebaane ba ki fi nekkuloon war koo mën a xam, di ko gisee noo xam bokkuloon nag nam ña fa teew sax duñu ko ni gisee noonu. Yéen it yàlla na Yàlla yaatal seeni mbir ci daraje Cheikh Ibrahima Fall, te nu ñaanal nag Cheikh Bassirou Fall alxuraan, Yàlla ba koog sagoom te mu yàgg ci sunu kanam te di ko tal ak ñëpp ak képp ku ko jàppale nag ci daraje maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kaddu yooyu.